Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Personnellement, buñ dem buñ bu ma doon digal waa PDS ya nekk Bignona, dama leen di wax ne leen Pastef buñ bëggee liste bañ bëgg, dem leen ca, parce que xam naa ne il sera très difficile de battre Pastef à Bignona.
Même à Touba.
Waaw, loolu waxaguñ ko.
Même dans
Loolu waxaguñ ko. Li logique laa lay wax, li logique laa lay wax, li nga xam ne moo logique, loolu laa lay wax. Soo demee tey jii Ziguinchor wala nga dem Sédhiou, ay paramètres yu baax laa lay jox. Abdoulaye daf ko waxoon ci élection locale yële passé yi ñu jàll na le, daf ko waxoon parteem ci la ñibbisi woon, ñibbiseem bu njëkk ba demoon ci Aïssata Tall Sall jàppale ji woon ko. Pourtant boobu amoon na PDS Podor, mais dafa ñëw ne fépp fu ngeen dem, ka fa favorable ngeen coaliser ak moom, dem leen ak moom ci anam yawar. Noonu lañ ko waxee woon. Moo tax fépp fuñ coaliser woon noonu lañ dem. Mais Touba Mbacké sañ nañ ñun ñu ne ay la yëwén, bulletin bi nga xam ne ni mooy suñu bulletin, moom mooy fiy dem ak kuñ coaliser, sañ nañ ko.
Su gaa yi nangul?
Non, loolu li ñuy waxaat la.
Dama lay laaj.
Li ñuy wax, non, intérêt, suñu intérêt ak intérêt gox bi moom mooy ñu unir suñuy force pour aller de l'avant, xool li jaadu ñu def ko, xool bañ a xool intérêt crypto personnel yi. Loolu dafay yàq rek ab ànd. Intérêt crypto personnel baaxul. Ku ci nekk da ngay xool li possible nga def ko. Ku naagu daagu, te ku daagu ñu bàyyi la fi. Loolu moom mooy li am.
Mooy kàddu naagu balaa ñu ñoo fi nekk.
Non, nekkuñ fi, nekkuñ fi, mais dañoo njort ne ñoo fi ne.
Kuy ñëw da ngay ñëw suñ couleur parti, boo ko mënul da ngay baax.
Non, waxu déedéet ba, non, waxuñu ba déedéet. Yaa loolu yaa ko wax de, yaa ko wax de, yaa ko wax de. Déedéet, da ngay dem, da ngay dem ak sa bopp.
Ala kulli xaal suñ couleur parti la ñuy demee. Yaa ko wax de. Ala kulli xaal mooy la.
Lu wér la. Suñu couleur parti, couleur bulletin bu bleu bi, bulletin bu bleu bi, bulletin bu bleu bi am effigie de mille. Loolu moom la ñuy demee.
Waaw, ala kulli xaal.
Waaw.
Kon kay mooy ku nangul da ngay dem.
Déedéet, da ngay, waxuma da ngay dem de.
Ku nangul da ngay bàyyi kay.
Déedéet, bàyyi c'est trop dire, parce que nit ñàkk ànd ak ñun, ñàkk ànd ak ñun du la tere bokk ci élection.
Non, ku nangul da ngay dem seeti beneen coalition booy dugg.
Waaw kay, mën naa ne.
Foo xam ne bu ma fi duggee tey jii, du ngeen nangu ñu def benn couleur boo xam ne couleur de la coalition lay doon. Ngeen ne déedéet, suñu couleur parti la ñuy jël, soo bëggee da ngay ñëw, soo bëggul da ngay dem.
Mais loolu la dëkk bi xam. Touba Mbacké loolu lañ xam, bulletin boobu lañ xam. Dañuy ñëw dugg ci bureau de vote bi sax naa ana bosu Ablaye Wade bi. Yow loolu di dañoo am benn point d'avance que ñu nangu ko ñu bañ ko. Dañoo am benn point d'avance, moom mooy bulletin bi. Bulletin bi ñëpp xam, miin ko te bëgg ko. Xam nga sëñ Bass Abdou Khadre waxoon na ci Masaalikul Jinaan ne sëñ Touba su la bëggee da lay def ci xoli murid yi. Ablaye Wade, Yàlla sëñ Touba ko def ci xoli murid yi. Lum fi bëgg, bu bëggee, ku soxla da ngay ñàkk. Su bëggee ku keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Léegi bàyyi ko leen xeetu campagne boobu quoi.
Non, moo fi ne amul xel, mais li nga tàmm, li nga xam ne moom nga tàmm te moo existé mooy la réalité. Booy wax da nga koy wax, doo wax leneen lu nga xam ne dafa dëppoowul ak dëgg. Dëgg bi moom mooy le département de Mbacké est bleu.
Le département Mbacké bleu woon na. Nga léegi ba léegi xamatu leen dara mu toll, parce que dañ ngeen a bokk ci soow bi, xamu leen da safate na suuf.
Déet, soow, déedéet, soow mi kay moom, soow mi kay moom bàyyi koog ñi ko buux.
Gëj ngeen cee góox, xamu leen saf na suukar ba léegi, xamu leen ni koo xorom.
Kañ lañ ci gëj a góox?
Dañ ngay bokk élection.
Législative.
2017 ba léegi.
Législative.
Waaw, 2017 ba léegi bokk.
Législative, nuñ gañee coalition gagnante.
Waaw, coalition.
Coalition gagnante bi kan ak kan la woon?
Te présidentielle yi bokku leen ci.
Bokkuñu présidentielle.
Lu leen xew ci diggante.
Ñaata électeur ñoo voté wul ci Touba ak Mbacké ci présidentielle? Boo ko xayma woon di nga xam lan mooy paramètre bi.
Lu leen tee voté?
Lu leen tee voté, ñoom xam nañ ko.
Yow xam nga ko.
Déedéet, du ma la ko wax.
Ah déet, boo xamee kay wax.
Non, du ma la ko wax parce que am na, xam nga maa ngi en direct, xam naa ay ñu nga xam ne nii bëgg nañoo xam yan paramètre la pour ñu jéem a fatt loolu wala leneen. L'essentiel en est que su ñun suñu jógee, képp kuy ngandul di nga toog dans le département de Mbacké.
Ñu def benn pause, jël suñu mbokk yi ci téléphone bi, 77 780.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.